Mbégte la ñuy àndandoog yéen bés bu nekk, chers amis téléspectateurs de la Sen TV. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am contentement à chaque fois daal di jàkkaarloog yéen, te it nag di leen dalal ci seen émission Wanema. Yéen a ma gën a xam, c'est du lundi au vendredi à partir de 14h30, ñu nar a àndandoog yéen nag ba 15h. Waaye tey ci lundi bi damay profité di leen souhaiter un très bon début de semaine. Fépp fu waay nekk rek, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk seen ay biir waañ, am na ñoo xam ne actuellement sama nawle yi nga xam ne dañu xaw a ragal koor, fu mu toll nii ñi ngi seen kaw lal daal di nelaw. Ah, sama mbokku jigéen ñi, bàyyi leen nelaw yi. Ah, ñoom ñoo xam ne dañu ragal koor, koor gi yëpp dañu koy nelaw. Ah, waxtu julli yi sax des fois dañu koy fàtte, waaye ba tey nag dañ leen di comprendre bu baax a baax. Ñu ngi leen di dalal. Xam ngeen ni à chaque fois dama ci ànd ak ki nga xamante ni nag moo di sama rakk bopp Betty Fall. Tey nag dafa ñëw daal di may indil ci li nga xamante ni moo di rouge. Ah, tubaar fakàlla, mu daal di sañse loolu. Xam naa ne tailleur bu mag rek moo fa jaar. Waaye ñi nga xam ne dañu nekk actuellement ci suñu page Facebook Sen TV l'officiel, xam naa ne fu mu toll nii commencé ngeen li nga xam ne moo di seen ay xeeti message. Waaye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñi nekk ci suñu page YouTube Sen TV l'officiel. Yokku leen abonnement yi bu baax a baax, ndax ci à chaque fois ñu mën di leen yónnee seeni ay notification. Mais sama rakk ji dama koy nuyu nag. C'est un plaisir.
Waaw maman, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ah, week-end bi danga ma wéetaloon te que man week-end bu ma la gisul sama yaram bi day nege nege daal.
Namoon naa la nag, noonu nga ma wéetalee. Lii daal doo sax comprendre. Man xam naa ne moom weekend bii di ñëw danga may xale yóbbaale rek kër ga benn yoon ma ñëw.
Waaw, couvre-feu bi nag man moom laa ci ragal, parce que yow des fois da ngay am noo mel.
Non, non, damay ñëw fanaan. Non, non, xam naa ne man instant bi bu ma xam naa ne bu ma ñëwee dangay bëgg ma ndogu rek ñibbi, mais xam naa damay xala fanaan benn yoon.
Heure ndogu day jot nga ne ma noo dama gedd. Waaw, ah waaw, loolu tam daf may neex.
Waaw, moo gën a rafet. Waaw, looloo gën a rafet.
Mais ci loo nekk, bàyyi ak ci jàmm.
Maa ngi nii namm la. Naka tey?
Ah, tey ngi nii rek, xam ngeen ne lundi moom dafa xaw a diis parce que week-end bi daf lay jàpp.
Waa dëgg la, dafa xaw a diis nag. Dëgg la.
Ah, ba tax na mooy loolu daal, waaye kontaan naa jàkkaarloog yow.
Maa gën a bég ci yow mama, di la nuyu bu baax a baax, waaye itam di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen dalalaat rek ci seen émission Wanema. Comme ni nga koy waxee saa su ne rek, c'est du lundi au vendredi à partir de 14h30, ñu ko ma koy feggoog moom saa su ne, sama mag, sama xarit mama Diakhoumpa.
Dëgg la,
Waaye itam di nuyu bu baax a baax ñu ñuy suivre foofu ci Facebook bi Sen TV l'officiel. Waaye nag mama di jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne da ngay xaw a faral par yenn saa di tardé loolu nga xam ne moo di Wanema, ñu ngi ñuy coach foofu ca Facebook bi.
dëgg la,
Comme ni nga ko waxee léegi léegi, nañuy gën di yokku seeni abonnement, ndax heure bu Wanema commencé rek dañ leen di yónnee loolu nga xam ne moo di suñuy notification. Ba tax na rek di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dalalaat rek ci seen émission Wanema, di am mbégte kontaante nag saa su ne mama di jàkkaarloo mbokk téléspectateur.
dëgg la. Xam nga man bés bu nekk ma wax ko, xam ngeen ne Wanema moom mooy émission bi wóor, ndaxte dañu boole l'utile et l'agréable. Ba tax na bés bu nekk rek heure bu baax bi bu jotee dañuy bëgg daal di jàkkaarloog yéen, te it nag daal di leen di leeralal lan mooy Wanema, ndaxte nekk na émission ba nga xam ne 100% commercial la. Dañuy boole suñuy vente, waaye tamit nag seen ay selfie dédicace fii ngeen koy mën a seetaane, waaye tamit seen ay seeti ay selfie délire. Am na selfie délire yoo xamante ni nag macha allah, ma damay bëgg di ko faral di ko seetaan, ndaxte des fois damay xëy dee stressé, mais man bu ma seetaanee rediffusion Wanema wala ma daal di seetaan fi nga xam ne moo di suñu page Facebook, daanaka sama stress bi lépp day daal di wàcc.
Waaw, billaay dëgg la.
Waaye selfie éducative ba ci selfie info, kenn demul ñu des nag, macha allah.
Kenn demul ñu des mama, ba tax na nee naa leen bëgg a bokk ci Wanema yomb na lool, ndax daf may neex saa su ne nga may jëlal sa téléphone, defal ma sa xeetu selfie bu baax, génneel ma produit, détaillé ma ko benn par benn.
Te bëgg see bokk yomb na. Dëgg la,
Waaye itam mama wax ma sa adresse ak sa numéro de téléphone, yónnee ma ko ci numéro boobu di 77 639 42 48, 77 639 42 48.
dëgg la,
Mama boo ko ci dugalee en même temps mën nga dugalaat loolu nga xam ne moo di 30 000 yi, ndax nag dañ ko def prix bu abordable pour ñëpp mën ci xaj.
dëgg la.
Waaye itam indil nañ leen seeni selfie dédicace. Képp ko bëgg a dédicacé wala nga bëgg koo souhaiter joyeux anniversaire, wala itam mama nga bëgg a ñaan sa clip préféré, mën nga koo yónnee ci numéro boobu, waaye nag boobu gratuite la.
Dëgg la, mais man fan yii selfie dédicace yi dama koo gisatul. Mais Lamine, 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 nu mu demee noonu Lamine? Ah, wala gars yi ñoo bàyyi anniversaire? Dafa mel ni gars yi dañoo bàyyi anniversaire ndax corona bi de.
Ah déedéet. Waaw, bàyyi nañ anniversaire yi nag, mais nag maman nga sa jour anniversaire ñëw wala sa jour anniversaire di waaj ñëw, ndax il faut nga tel qu'on envoyé bien avant, nga jël sa téléphone defal ñu sa selfie bu baax.
Waaw, dañ ko bàyyee. Dëgg la. Waaw waaw, selfie bu toj.
Salaamaaleykum, man la Betty, tey la sama jour anniversaire, wax jour, wax date bi, loolu daf ñuy neex, ñaan sa clip préféré ñu tegal la
Dëgg la. Même xoolal, dëgg la, même boo taayalee sax jox ñu ko ci Facebook ba da ngay bàyyi ko sa benn message bu ndaw rek.
tamit moo gën a rafet.
Ah, ñun tamit incha allah dinañ la ko mën a jàllale.
Waaw
Mais bàyyi nga ni sama anniversaire jeudi la.
waaw,
Le 14 mai maa moomee nag. Ah, ku nekk sa bés nga am.
Sama mag.
Maam Sidi. Bëgguma ay joyeux anniversaire doomu de na cadeau yi di ñëw laa leen wax, cadeau yi na daanu.
Jaxum panaar kenn du moom ci man. Barki yonent bi, sama mag, sama mag, sama xarit.
Ndeysaan. Mais wax ji da nga koy tënk ba la 14.
Waaw.
Loo ma waxal doyut nag.
Déedéet, wuyu ma. Ci lundi bi laa koy commencé.
Da nga koy commencé.
Loolu mënul ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, lu mënul ñàkk foofu.
Ndeysaan, dama bokk ci réew mi nag.
Bàyyi ma rek may wax.
Am na solo.
Moo gën a baax.
Aïcha, mi ngi noonu nag, waaye bu la neexee nga daal di bokk ci li nga xamante ne nii moo di suñu spot publicitaire boobu nag, durée bi 2 minutes dong la. Na ngay daal di woote ci 33 827 52 00, 33 827 52 00. Saa yoo leen woote rek, incha Allah di ngeen ñu mën a jot, wala ngeen daal di mën a jot biti wala mama wala Maymuna sama bambara boobu nga xam ne heure wàccam sax du jot, mu daal di lem ay bagage am daal di daw, ndax tellement dafa ragal koor. Man xaw ma woon ni bambara yi dañu xaw a ragal koor. Ah, dafa mel ne naar yi fu mu toll nii ñoom ñoo koy commencé di ko jéngu, macha Allah. Waaye ba tey nag ñu daal di lay waneel li nga xam ni moo di say bagage, waaye durée bi 2 minutes la, spot lay doon. Ñu daal di ñëw ba sa place wala fépp foo munti nekk rek, dañuy daal di jël suñu temps daal di détaillé la say bagage, ndaxte tamit ñi ñu ñuy seetaan ñu daal di xam lan la ñuy jënd tamit. C'est très intéressant. Waaw, loolu daf ci am solo.
Dëgg la, loolu mooy yoon sax.
Dëgg la.
Di leen wan xeetu Bagage yu baax yi.
Xeetu bagage yu baax yi. Adresse yu baax.
Xam nga instant bi ku ci nekk confinement bi daf leen xaw a jàpp.
Dëgg la.
Ba tax na ñoom ñëpp li nga xam ne moo di wane ma moom la ñuy wéttalikoo. Ba tax na rek wane ma ñëw na fas yéene leen wan bagage yu baax yi fan ngeen koy fekk, incha Allahu rabbi. Waaye nag maman, képp ku ci am sa bagage bu baax bëgg ko fësal, mën nga ko jaarale fii ci wane ma.
Mooy émission bu wóor. 30 000 francs ñu daal di lay wane. 85 000 francs moom kooku moom waxuma ay waxam, parce que dañ lay wane ba tellement yow da ñuy woo naan ñu ay maman li ngeen ma wane bëri na. Macha Allah. Loolu nag suñu ay xeetu baax baax la, ba tax na ci koor gi dañuy def suñu ay promotion yoo xamante ni yu am maanaa la. Teel leen ñoo woo ndaxte ñu mën leen a leeral naka lay demee. 33 827 52 00. Waaye tamit damay dugg fi nga xam ne moo di suñu page Facebook, di fa nuyu ku ñu naan Fatou Ba. Nee na moom actuellement koor gi moom moo ko jàpp.
Fatou.
Ah, ba tax na dafay xaw a raté heure bi. Nee na koor gi moo tax muy raar. Fatou, maa ngi lay ziar bu baax, mais kenn du Awa Badji, yow tamit maa ngi lay jaajëfal. Modou Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bu waxtu bu jotee rek dañuy bëgg àndandoo daal di seetaani suñu premier selfie dédicace. Mame Sidi, boo ñu ko mënee may rek ñu seetaan ko daal di ñëwaat.
Salaamaaleykum yéen waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen dellu siyaar, di leen baal ak bu baax a baax si koor gi. Émission Wane Ma nag neex na trop, maa ngi koy seetaan. Di nuyu mama ak Biti.
Aïcha, loolu moo nekkoon suñu selfie dédicace. Kooku nag dañu koy jaajëfal bu baax. Nee na moom Touba la dëkk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, képp koo xam ne na nga nekk Touba Mbacké ba Njaareem, yéen tamit ci émission bi ngeen bokk, ndaxte daf leen di wéttali saa su nekk. Ba tax na ku ci mel ne sama benn waay nag, kooku sama xarit la, Yacine la ñu koy wax. Kooku sama mbokk la nag, Yacine tubaar fakàlla, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Mais fu mu toll nii, ana sa suukaru koor? Man danga ma yoreel ay suukaru koor yu bari, gisuma ci benn.
Yacine, ñëwal.
Ah, ana suukaru koor yi?
Sama mag ji, lu ko waaye defal man la ko defal.
Ndax sama xew jeudi la.
Yacine, ñëwal.
Ah waaw, loolu dama koy soxla.
Mënul ñàkk maman, di ci nuyu bu baax a baax ko nga xam ne moo di Ali Mbaye. Waaye Awa Badji duñ ko fàtte benn yoon. Inos Badji moom itam namm nañ ko bu baax a baax. La Diva Thiam mu baax borom Louga.
Waaw.
Moom tam mi ngi suivre wane ma bu baax a baax.
Ak Ramata Samb suñu waa ji.
Waaw.
Waaye kenn du Ali Fall ak Abi Ndiaye, ndaxte ñoom ñu ngi fële ca France. Ñoom à chaque fois dañuy teewlu wane ma bu baax a baax, te dañuy yónnee seeni ay dédicaces via Facebook ci suñu page Sen TV l'officiel. Mais Dame Ndiaye nee na ma mama dellool à 50 000 yi. Ah, nee na as dafa doy waar, mais as jox ma njëgu essence. Dama koy téye, du ma ko Ah, loolooy as ak koor gi.
Doy na waar de, téye ko de. Bu ko jox dara.
Kooku suñu as la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ah, Amadou Ba depuis Mermoz mi ngi ñuy souhaiter un très bon ramadan.
Merci beaucoup.
beaucoup À toi aussi Amadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mais nañuy jaar foofu daal di seetaan ni suñu premier clip. Mame Sidi, boo ma may ma jël. Ah, boo ma may ma jël, wala tamit nag ma daal di dugg ci dédicace rek.
Waaw, mënul ñàkk.
Ndaxte sama gars yi tamit ci émission bi la bokk. Après nga may leen clip bi, du noonu. Mais Alassane Jigal, kooku maa ngi koy nuyu bu baax. Ali Mbaye la ñu koy wax. Kooku maa ngi koy jaajëfalee. Mais am Mamadou Amirou Diallo nee na mi ngi ñuy nuyu bu baax a baax. Adel Jox tamit nee na mi ngi ñuy ziar.
Macha Allah.
Waaye ku nu naan Ami Collé Sarr moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndaxte ñoom ci émission bi la ñu bokk.
Waaw. Ñun ñoo xam Xam nga ñu nag waa Facebook, maman, c'est la famille.
Koy nuyu
Ba tax na bu ñu taxawee fii rek dañuy am envie, xam nga, di jàkkaarloog ñoom ci lu baax. Waaw, dëgg du neex. Moo tax xam nga rek émission bi yéenay borom. Jël leen lu ngeen lu leen neex def leen. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye duma fàtte ko nga xam ne moo di Fatou Saliou, waaye aussi Jaara Saliou duma ko fàtte benn yoon. Moom nag sama waay la, Jaara Saliou. Nabou Fall duma ko fàtte, ah Dija Guèye moom itam duma ko fàtte benn yoon. Di leen jaajëfal lu bëree bëri, ñoom ña nga foofu ca Facebook bi.
Ñi may message naan ma: "Maman, xanaa wóoroo?" Man duma leen faale, ah, man duma leen faale. Léegi nag loolu bëgg ma taxaw ci télé bi mer, du ma def loolu, du ma ko nangu. Aïcha, bi ngi noonu, Mame Sidi, ñu dem seetaani suñu premier clip, daal di ñëwaat léegi léegi, Aïcha.
Yonent bi, Yonent bi, Yonent bi, yaa Rasulullah, Yonent bi, Yonent bi lanu gëm. Bismillahi ma way man ki fi jara way mooy sunu Yonent. 4 at la Jibril xar dënnam ba Yonent génne fa lëndëm, tàbbal fa ngëneel, leer yërmande. Na ñépp jóg àndandoo ñu woyandoo bàyyi Fatima Seyna bokk Umu Kalsum ak Roqaya, sangu góor ñépp Yàlla. Nanu leerlu si jikkoom ñun ñi dik ñoñam, yaa Rasulullah. Kii fi Yàlla kañ moom ndax jikkoom yu rafet, xare na Badar, xare Yamama ngir sunu jëmm. Ya Muhammad, yow laa gëm di la sago, ku yor sa baat te mu neex wayal Yonent nation Rasul, way nanu ya Rasulullah. Kii fi gën te kenn dul gën moo di Muhammad, ya Rasulullah. Moom mi tax ba Yàlla wàcce nu weer wile, shahru Ramadan, weeru yërmande, Rasulullah, xayrul anbiyaay, sidil awalina wal axirina. Yeneen bi xanaa weer wa ñaar wax loo mbët ma dox loo garab ga, way naa ko, way naa ko, sant naa ko, moom yaa Rasul, way leen ko, jobe leen ko, sant naa ko, moom yaa Rasul.
Aïcha, kooku suñu frère la, ñu koy wax Chifa. Waaye tamit nag way na way boo xamante ni way wu neex la. Dippee ko yaa Rasulilaay. Ba tax na dama koy may ki nga xamante ni kooku nag sama waay la, ñu koy wax Saliou Sarr, le plus jeune PDG. Tubaar fakal la. Moom nag mu nekk xale boo xamante ni dafa am jom, doomu ndeyu Amaro Gueye la ñu koy wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la may clip boobu. Dañ koy may clip bi.
Di leen ko jaajëfal bu baax a baax, waaye mama, duma fàtte benn yoon kooku nga xam ne moo di Babou Ndaw. Moom mi ngi foofu ci Facebook bi, Alpha.
Ba waaye nag Fatou Ba moom itam dañ koy jaajëfal lu bëri bëri. Moom nag day teewale li nga xam ne saa su ne moo di Wane Ma. Seynabou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Irma, kooku mbokk yaayu Khady Sow la, yaayu bébé Jules bu ndaw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, ba tey mën ngeen def li nga xam ne moo di seeni ay selfie dédicace ci suñu numéro bi nga xam ne mi ngi noonu ci suuf boobu nag, 77 639 42 48, 77 639 42 48, numéro ba nga xam ne uniquement WhatsApp la. Boobu nag seeni ay selfie dédicace wala des fois sax suñu gars yi du ñu dimbali nag ci liggéey bi. Di ñu yónnee seeni ay selfie info ba ci éducative, ñu ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax. Ba tax na ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye tamit nag ku ñu naan Mbenn Amar, yow maa ngi lay nuyu. Nabou Badiane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye tamit nag xam ngeen ni ku ne tissu bu rafet, xam nga ni ñaw bu rafet tam nga ciy teg. Waaye tamit nag ñun xale jigéen ñi mënuñu dem sans greffage, ndaxte des fois moo ñuy wéttali bu baax a baax. Ba tax na nag ku ñu naan Ida Beauty Hair, moom dafa indi arrivage boo xamante ni arrivage bu am maanaa la. Waaye tamit nag def na lu ci mel ne benn promotion. Waaye damay bàyyi nag ñu dem seetaani élément boobu, bu ñu ñëwee ñu daal di ciy gën a xuus. Ay tamam Sidi.
Sañu sa doom moo doon yow fi lay gën, kon xale moom nañ ko toppatoo. War na ma ni Fatou Penda moom sa doom la, fonk nga jiwir yaa ngi koy toppatoo. Mana chéri jooma, chéri mami aram, mon ami càmmiñal li ba mana. Shidi bidi bara shimura shibara, shidi bidi bida shabadi bida. Bibi jama sama doom la, lena sam ku sañoon sa doom mu lay doon ni xale moom ko toppatoo. Shidi bidi bara shimura shibara, shidi bidi bida shabadi bida. Gone la yaral yàqal ba noppi nga jàngal.
Aïcha, ñoo ko gisandoo. Loolu nag ay xeetu greffage yu rafet la, te it nag arrivage bu bees tàkk la, te it nag ñu daal di nar a àndandoo waajal korita bi nag bu baax a baax. Xam nga ne fu mu toll nii dañu nekk ci période tàngaay bu tax na Marème Ida indi na li nga xamante ni moo di greffage yu frisé yi, te it nag yu gàtt yi nice na trop. Waaye tamit nag greffage red yi tamit dina ci am solo bu baax a baax. Te it nag n'importe quelle coiffure mën nga ko def. Man li ma gën a neex ci bagage am, moom nag moom day def ay garantie 2 ans. Mooy maanaam greffage ba bu indee benn affaire rek boo xamante ni benn complication, boo ko delloowee rek da lay changer li nga xamante ni moo di beneen greffage bi gën. Kooku nag la ñuy wax nag borom Ida Beauty Hair. Gis ngeen ñaari numéro de téléphone yi, mais bi ci noo gisee greffage?
Kooku mooy madame Ida. Mama, nee naa la ay xeetu cheveux, macha Allah. Gëm naa dinaa dem seeti ji ko pour mën koo takk nag fii ci Wane Ma, ndax nag greffage yi gis nga ne du quantité, qualité la, macha Allah. Ba tax na rek képp kuy jigéen gëm naa di nga ko soxla bu baax a baax, rawatina ci li nga xam ne moo di korité bi. Semi ondulé, ondulé, waaye itam red frisé yi, lépp looy xam ne ci xeetu greffage bu baax la rek, ma nga foofu ca madame Ida. Mën ngeen a jël ay contact am, woo ko, bu ngeen demee rek mu daal di leen teeru, defar leen bu baax a baax, macha Allah. Jigéen amul lu dul boppam.
Dëgg la, mais bàyyi nga ne greffage bu ma takk rek moom foofu la jóge?
Déedéet.
Ah, kenn du Man greffage yi foofu laa koy jëlee.
macha Allah, moo tax kay sama mag ji.
Ci coiffure yi ma dem ci si Fashion Hair.
Macha Allah.
Ah, wala sama mag ja tubaar fakkaar la, kooku Amina lañ koy wax.
Amina.
Baax gën riche, kooku kenn du moom ci man. Waaye tamit nag actuellement Ida Beauty Hair day def li nga xamante ni moo di promotion. Gis nga boo jëlee li nga xam ne moo di boule bu diis.
Bu diis.
Boule bu diis, maanaam red.
Bu ndaw bi.
Nga jël benn boule bu diis, nga daal di ciy teg benn boule bu 12. Boo ci noppee rek nga daal di ciy teg moitié closure. Boobu nag da koy def li nga xamante ni moo di prix xéewal 75 000 francs.
Ah waaw, baax na.
Bu la neexee nga daal di teg sa coupe carré. Bu la neexee nga daal di def mireille, yaay choisir.
Madame, Xam naa damay xala doxantu si rek.
lépp ci xeetu promotion yi la. Dëgg la.
Waaw, ndax tàngaay bi dugg si
Kenn du moom. Ay ca Ida Beauty Hair mi ngi noonu. Ah, numéro de téléphone yi, woo leen ko gaaw, ndaxte nag promotion bi ngeen mën ci xéewalu bu baax a baax. Foofu la ñuy jaaree seetaan yi suñu premier selfie délire. Mame Sidi, bu noppee nga may ñu ko ñu reetaan ñëwaat.
Sikkut nag Maodo sikkut, ku leen di sikkal yaa sikk. Marum dina ma ca penkook marum dina ma ci sowu, seen baat benn la fa Yàlla. Dama ne ku bañ maam Alaaji Malick, booy jàngate Fatiha bul ni Malick yow mi diin. Xool Yàlla dina la duma ta doo amum julli. Comme neex ne Malick, comme naqari Malick, jàkk yëpp a koy xëyee Malick yow mi diin xamul.
Aïcha, loolu moo nekkoon suñu selfie délire. Mën ngeen ñu ko envoyé ci suñu numéro uniquement WhatsApp 77 639 42 48. Mbaye Seck borom yendu leen. Waxoon na ma moom am na délire am boo xam ne mook Ibou Ndim la, mais délire boobu foo leen ci toll? Xam nga ñoom suñu ay fans lañ
la, dañuy sax defoon nañ ko fi, mais man boobu laa soxla pour ñu envoyé ko.
Xaw ma ku ko supprimé.
May mun a yow jëloon nga ko sa téléphone.
Lii dafa doy waar.
Envoyé ko waay.
Lii dafa doy waar. Mais nag ku ñu naan Tidiane Cheikh Thiam, kooku nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na émission bi am na solo. Ba tax na yéen moom seen xeetu message dama koy bëgg di ko jàllale à chaque fois ci suñu émission wane ma, ndaxte yéen tamit ci ngeen bokk bi ci wax na ko sànq, ñun ak yéen c'est la famille. Ba tax na dañuy bëgg daal di jokkoo bés bu nekk, waaye tamit lii mooy wane ma, waaye bëgg ci bokk nag yomb na lool.
Yomb na maman, nee naa la daf may neex saa su ne ngeen di def seen i xeetu selfie yu baax, macha Allah, di ma génneel seen i produits, détaillé ma ko benn par benn, waaye itam wax ma sa adresse ak sa numéro de téléphone, yónnee ma ko ci numéro boobu di 77 639 42 48, 77 639 42 48. Maman, boo ko ci dugalee en même temps mën nga dugalaale 30 000 yi, ndax nag dañ ko def prix bu abordable pour ñëpp mën ci xaj vraiment. Waaye nag maman, andil nañ leen seen i selfie dédicace. Képp ko bëgg a dédicacé wala nga bëgg koo souhaiter joyeux anniversaire wala itam nga bëgg a ñaan sa clip préféré, mën nga ko dugal ci numéro boobu, waaye nag boobu gratuite la maman.
Dëgg la, waaye ni mu amee li nga xam ne moo di selfie une minute boobu 30 000 francs dong la. Ñu expliquer leen ko, loolu daanaka dina mën a yomb ci yéen, ndaxte nga daal di nekk sa kër wala nga daal di nekk fi nga xamante ni moo di place bi ngay jaay. Ndaxte selfie boobu ñu ko jagleel mooy am na ñoo xam ne amuñu ay moyens di fay yenn spot publicitaires yi. Ba tax na tamit amuñu ay moyens di ubbi yenn boutiques yi. Ba tax na yéen ñiy jaay di def vente en ligne, yéen lañ ko jagleel. Am na ñoo xam ne ci weeru koor gi ñi ngi jaay seen ay vaisselle, seen ay jus seen yoo xamante ni ay recettes yu baax la, fataaya yi fii neemi wax ko sax fu mu toll nii, te heure toogu jotagul, sama xel mi ngi ci nekk te man loolu arrangé wu ma.
yu baax Man daal bëgguma ndooyeen yeeg jengeen ñëw fii di ñu Waaw, Njaayeen yeeg yooyu.
ak njaayeen yi. ak njaayeen yi. Mu ngi noonu daal, dafa xaw a doy waar, mais Yàlla baax na, nañ ko muñ rek. Léegi waxtu wi jot. Ba tax na mën ngeen bokk ci wane ma bu baax a baax. Mën nga nekk fi ngay jaayee, nga daal di jox ki nga xam ne moom nga dendal, wala nga daal di defal sa bopp vidéo. Mais boobu nag durée bi une minute dong la, nga daal di ñu koy envoyé ci suñu numéro uniquement WhatsApp, mi ngi noonu ci suuf, 77 639 42 48. Boo ñu ko yónnee, ñun dinañ mën a jël suñu temps daal di la koy monteel. As moo fay jaar wala Lamine, ñu daal di lay jàllale li nga xam ne moo di sa numéro de téléphone ak sa adresse pour ku bëgg a jënd rek mu daal di lay woo foofu. Waaye am na li nga xam ne moo di suñu spot publicitaire boobu nag 2 minutes dong la, daf ñuy jalal ñu daal di def suñu déplacement. Béti ñëw wala maman, yéen choisir ku leen ci neex rek, ñu daal di ñëw ba sa place, daal di lay wane li nga xam ne moo di say bagage yooyu jaay. Ndaxte wane ma moom visibilité bu wóor bi ñun ñoo ko yor, ba tax na duñu ci tay benn yoon. Ku ñu woo rek ñu daal di lay jël ci 33 827 52 00, 33 827 52 00. Def leen ni Moussa Dabo, kooku nag suñu waay la, borom tissu yu baax yi. Dañu koy dem seetaan daal di ñëwaat.
Sañu sa doom moo doon yow fi lay gën, kon xale moom la nañ ko toppatoo.
Asalaamaaleykum, waaw, maa ngi nuyu waa Sen TV yéen ñëpp quoi, di leen wax ni ñu ngi fii si marché HLM, place bi naan Grand Palais Sopp Nabi Kër Dabax, c'est Moussa Dabo. Waaw, ñu ngi fii di jaay ay Getzner, am nañ Getzner, am nañ Swiss Gold bi ngay gis nii, Swiss Gold la, waaye ñu ñoo ko wàccee fii nii. Ku ko bëgg rek na nga ñëw fii Grand Palais Sopp Nabi Kër Dabax, c'est Moussa Dabo. Ñu ngi si côté mosquée bi quoi, en face de la mosquée quoi. Waaw, am nañ tamit Getzner yi ngay gis nii yëpp ay Getzner la tamit. Rawatina tamit bàyyiwuñ dara, brodé tamit si la bokk, am nañ double largeur bi, am nañ largeur normale, am nañ tamit ci si góor yi tamit, moo ngi noonu si kaw, xam nga.
Ku ñu bëgg a contacter rek, na nga def si numéro, na nga tapé numéro bi 77 996 01 63, beneen numéro yi 77 758 23 58. Mais nag maa ngi woo sama client yëpp, ñi nga xam ne client Grand Palais Sopp Nabi Kër Dabax, c'est Moussa Dabo, ñoom ñëpp nee leen nañ ñëw fii. Di leen wax na xam nga comme léegi xam nga 2 jours la ñu am si semaine bi, muy mardi ak jeudi. Ku bëgg a ñëw seet si, na nga ñëw mardi ak jeudi. Yi yëpp ngay gis nii, am nañ ay cuub, am nañ ay brodé, am nañ VIP, ñoom ñëpp quoi. Mais dama bëgg ngeen ñëw contacter, xool ma bu baax, xam yu ma yor, marchandise yu ma yor. Bokk ma gars yi de, man fu ma nekk sax ay VIP ñoo fay wàcc. Ñu ngi koy wane si émission Wane Ma si Betty. Waaw, ku ko bëgg a kal nag, na nga dem foofu noonu dimanche, rendez-vous à 22 heures. Ok.
Ay ca kooku nag moom la ñuy wax Moussa Dabo, dañu koy nuyu bu baax a baax, borom tissu yu baax yi. Moom nag dégg ngeen ay kàddoom, nee na fu mu toll nii marché yi dañ leen jagleel ay bés yu ñuy ubbi. Ba tax na même boo taayalee sax mën nga toog fi nga toog daal di tamit woo téléphone, moom dina la envoyé ay xeetu bagage am via WhatsApp. Su ko defee nga daal di choisir. Su ko defee nag fu mu toll nii livraison à domicile yombalal na nit Jaratul déplacement.
Moo gën a gaaw sax. Moo gën a gaaw, macha Allah.
Jaratul déplacement.
En plus moo gën a pratique maman, xam nga doo ci dugg taxi ba sonn, doo ci déplacé wu, doo ci sonn benn yoon.
Te dëkk bi wóoratul.
Kooku nag mooy Moussa Dabo, moom nag moo ñu indi lool nga xam ne moo di mbasin Suisse Gold. Gis nga ko, génne na ko noonu, couleur bu ñëw rek nga ne moo dàq moromam. Vraiment ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax Moussa Dabo, mbokkum yaayam Tidiane Dabo la. Jël leen ay contagam bu ngeen demee marché HLM ci côté mosquée bi noonu rek bu ngeen ko woowee, gëm naa ne bu ngeen demee rek mu solo leen ay xeetu mbasin yu baax Macha Allah.
ba mu jekk. Ñoom laay wax sama daabo daabo yi.
Kenn du ñoom. Ah, Moussa Dabo, Seydou Dabo, Tidiane Dabo.
Aïcha.
Merci beaucoup.
Ba tey ñu waajal korité bu baax a baax, dem leen foofu, métrage ba yomb na, te it nag tissu qualité ñoom ñoo ca gën a wóor. Man daal ñoom laa wóolu. Ah, ak nuuru li tubaar fakkaar la.
Nuuru mu baax.
Borom sopp na bi kenn du moom, borom teraanga yu baax yi ci ñun law la cat mi ngi noonu nag.
Jaajëfal bu baax a baax Nuuru.
Mais nag ku ñu naan am na koo xam ne tubaar fakkaar la dafa ñaanoon li nga xam ne moo di clip bu Papa Kara. Kooku nag ci suñu Facebook la nekk. Incha Allah léegi léegi rek dinaa wax turam. Mais mam si dinañ ko dem seetaan, moom Papa Kara la ñaan, dañ ko koy may rek.
Dañ ko koy may.
Lépp ci xéewalu Ramadan bi la.
Loolu moo ñu fi tax a toog. Waaw.
Ayca.
Aya soda, aya soda, jugleen déglu Musa, jugleen déglu Musa, jugleen déglu Musa, jugleen déglu Musa. Aya soodaan, jugleen déglu Musa, Musa mu daaka fi Mustafa mani woowe Yaasin, gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin su boo sunu waay doo sunu reewi soodaan soodaan bu mbay xelleeri sax di palam du Yaasin palam toobon te kon jaahil du taalif te xel leer war la yab njaajaar fa Yaasin wallaay ndaama di sooru ñolooru ku tàngak ku tàngak xanaa dafa repp am dafa reere Yaasin ku dëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegeej ga fa Ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin aajo ko aajoy aajo ko aajoy faju ko aajoy faju ko aajoy murid yi daw araam ku mën na ko tee si peesu ko wóor na Yaasin ku xam bay way gafar way gën ji yoon ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa.
Tuuba ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba ya mbaa baliwu ya mbaa jiyaas ku way te wayo, ku way te wayo, ku way te wayo, ku way te wayo, ci yonen mbaa ci waayam, araf ya nga way di ngeen ko layo.
Aïcha, macha Allah, kooku nag la ñuy wax Papa Kara, borom Aya Soda.
Macha Allah.
Waaye tamit nag clip boobu nag, ku ñu naan Soda Diaw moom moo ko ñaan ci suñu page Facebook Sen TV l'officiel. Mën ngeen def ni moom laata émission bi di jeex, yéen tamit ngeen daal di connecté foofu, ngeen wax seen ay clip préféré, ñun tamit ñu mën leen ko tegal. Waaye tamit nag waa Kaolack ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ibrahima Sarr, yow yaay sama préféré, borom Kaolack, maa ngi lay nuyu. Abdou Diouf, yow tamit duñu la fàtte benn yoon, ak ñi nga xamante ni actuellement dañu toog seen biir kër yi. Waaye tamit ñi nga xam ne dañuy nelaw, ñoom mën nañoo suivre. Yéen da ngeen di xaar, yéen moom da ngeen di xaar.
Ñoo ngi koy ci YouTube ba la ñuy carré rek.
Waaw, mën ngeen dem foofu.
Ci YouTube ba, mais nag bàyyi leen loolu.
Ma batalee leen ko ak
direct bi, direct bi, waaw, ii Fallou Fam rek ak a mat lim
doon. Ay te nag duñu ci tàyyi benn yoon, dañuy dem seetaani suñu bonne adresse du jour, ndaxte wan lañ leen li nga xam ne moo di ay tissus yu baax, wan lañ leen greffage yu baax yi, waaye tamit dafa am lu ci des, ay xeetu cuuraay yu baax, ay xeetu nàkk yoo xamante ni tubarfakàlla la. Foo ko defee sa kër rek, mën naa ne xet ga dafay ubale. Ñu naan la lan ngay xeeñoo, alal ko cuuraay la, tubarfakàlla. Kooku la ñuy wax les senteurs de Amina. Nañ dem xool nag xeetu baax baax yum ñu indil, ñu daal di ñëwaat. Ay ca Mam Sidi.
Sañu sa doom moo doon yow ki lay gën, kon xale moom la nañ ko toppatoo. Wax ma Mali Fall Penda moom sa doom la, fonk nga Jibril yaa ngi koy toppatoo. Mana chéri Jooma, chéri mami Aram, mon ami candeli kaba mana. Shidi bidi bara shibra shibara, shidi bidi bida shabadi bida. Bibi jama sama doom la, lena sam ku sañoon sa doom mu lay doon ne xale moom ko toppatoo.
Waaw, gis ngeen xeetu baax baax yi ñuy indil nag, kooku la ñuy wax les senteurs de Amina. Gis ngeen lu ci mel ni tamit numéro de téléphone yi, waaye xeetu cuuraay yi daal tubarfakàlla, bu ci dàq sa morom nga ni kii la béti.
Ah de maman, Yii sax ay cuuraay tàngaay la.
yi am na solo de. Dëgg la, cuuraay tàngaay la.
Boo jëlee sa charbon rek daal di koy teg ci tuuti cuuraay rek, may daal di neex, xam nga rek néeg bi xeeñ neex, salon bi xeeñ neex, sa borom kër kontaan. Ba tax na rek mën ngeen dem seeti leen, contact yaa ngi noonu ci suuf. Bu ngeen jëlee seen numéro de téléphone woo leen, ñu ngeen daal di ñëw nag ñu jox leen cuuraay yooyu nga xam ne nag fi mu toll nii moo baax ci Tàngaay baa ngi ñëw.
Ba pare dafa yomb sax teg ci.
Dafa yomb.
Dafa yomb.
Prix yu abordable lañ ko def. Kon mën nañ leen woo dem seeti leen. Waaw, ñu jox leen nag secret yu baax yi.
Waaw, mais am na sama mbokku jigéen yoo xam ne dañ koy yàq nag. Béti sama genre gi xam dañoo xaw a taayal. Dañuy booyal rek jël cuuraay ba dana ko ci pëch.
Déedéet,
bàyyi leen loolu. Ah, bàyyi leen loolu, da ngeen di booyal, boo leen booyalee seen ànd ba kii bi xal yi xonk. Ngeen xaw ko suul noonu. Ba mu xaw a des tuuti, nga daal di jël sa kuddu nga teg ko ci digg bi. Jël sa cuuraay da nga koy cof rek, teg ko noonu ci kawam.
Waaw.
Ah, odeur ba daal di génn, mu daal di neex.
Sama mag ji mën nga cuuraay.
Ah, man rek.
Macha Allah.
Ah, man rek.
Macha Allah.
Ah, Yàlla baax na.
Bëggee naa ko
nii rek lay demee. Waaye tamit nag am na cuuraay yoo xam ne ay gowe la. Waaye am na lu ci mel ne soskaani boobu nag mu nekk cuuraay boo xamante ni moom moo génn. Waaye nag xet ba neex na lool. Heure boo leen doxantoo fële ngeen daal di woo borom les senteurs de Amina, incha Allah xeetu cuuraay yu baax rek moom la am. Waaye sama rakk ji, dama lay tàggu nag.
Waaw maman,
comme temps bi moom ay waxtu yu ndaw rek.
Waaw, dëgg la, la Lay ndeysaan.
yu ndaw rek moo ñu dese. Ma lay wax à demain.
Di la jaajëfal bu baax a baax maman, di la jox dig daje suba incha Allah. Waaye itam di jaajëfal bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Maman Leusma duma ko fàtte benn yoon, ndax nag moo jaar ci robe bu yanj bi, macha Allah. Waaw, kenn du moom. Leusma ak El Hadj, ah, di leen jaajëfal bu baax a baax. Maman, mën ngeen ko woo ci 77 794 76 32, 77 794 76 32. Bu ngeen ko woowee rek ma nga foofu ca Ponty ville. Macha Allah, mooy ñaw xeetu robe yu yanj yi, tay baas Écran boobu bàyyiwul dara, kon mën ngeen a dem seeti ko.
Macha Allah, Betty, maa ngi lay tàgg bu baax a baax, di rafetlu teewaay bu ñu am man ak yow. Daal di jàkkaarloo bi, ah, loolu rek c'est un plaisir. Tubaab fakàlla may lay gis rek sama xol day daal di féex. Waaye tey nag damay tàggu ki nga xam ne kooku nag la ñuy wax Mantoulaye Thioub Ndoye. Kooku nag sama yaay la, sama yaay booy. Kooku nag dama koo bëgg lool. Tubaab fakàlla, kooku dama koo bëgg ba ndeysaan aw ma sago ci moom.
Ak mën a
Li la Yàlla dogal, bàyyi sama yaay, kooku dama koo bëgg.
Tës rek lay def ak revue de presse.
Bàyyi sama yaay, kooku dafa nangoo liggéey, ah.
Macha Allah.
Kooku nag sama yaay la, c'est une brave dame. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit damay tàggoo ki nga xam ne ñoom nag ci suñu page Facebook la ñu nekk. Bëggoon naa leen lim sax ñeneen ñi ci des, mais comme temps bi moo ko matewul, damay tàggoo Sala Ndiaye ak Khadim Diop, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah. Waaye du ma dem di fàtte ñi nga xam ne ñoom nag liggéey bi bu jaaree yoon ñoom la. Ñu koy wax waa régie, Mame Sidi ci wàllum réalisation bi, Mara, maa ngi lay sant bu baax a baax. Jean Michel, fàttewuma kenn, ki nga xamante ni nag kooku sama waay la, sama xarit la, Samuel Trigano la ñu koy wax. Aziz, yow tamit fàttewuma la benn yoon. Di leen tàggu, di leen jox rendez-vous ba demain incha Allah, même heure sur la Sen TV. Merci beaucoup et au revoir.
Ya Habiballah, yonen ya Rasulullah, ñun sunna amul woon, xawma fu nu jëm. Yonen sunna amul woon, xawma fu nu jëm. Qurayshi yaa leen moom, boole sunna Alquran, rasulun sangu sangi, kenn du moom, kii moonu gën. Bani Hashim yaay seen géer, yonen royukaay nga, ku la am du réer. Xayru nasi, xayru awliya, imaamu kullu mursalin, nabiyun suma dana fatadala, kii moo ñu gën. Yàlla wàcce Alxuraan ne yoneen yaa fi gën. Makaanu Muhammad aba ahadin min rijalikum walakina rasulillah, yow yaa ñu gën.